Ak vidéo bi nga xamante ne dama ko bëgg a may rek suñu yaay yi, comme tey le jeudi. Ñu ngi daal di dem vendredi, samedi, dimanche. Ñu may leen ko ñu reetaan, wàccee stress bi tuuti ay ca.
Ali.
Xew fële États-Unis, donc dañuy def ay casting.
Concours la woon.
Concours way et tout ça. Donc moom tamit mu fort ci talawam daal di ñëw defee nii. Gannaaw nag
D'ailleurs sax moom moo jëloon première à la queue.
Egg ma foofu yëpp nag, egg ma foofu yëpp. Gannaaw bu ñu paree ci lii wàccee stress bi nag, dañuy daal di dugg nag ci open press bi nag.
Ci Tambala sa béy bi, barke Serigne Bamba.
Waaw, kii nag dama leen di wax tey moom taxawaayu Suisse laa taxawee.
Bu xoolal.
Moom nag dafa taxawaay taxawaayu
dama taxaw sa waa ah yàlla maa ngi nii borom dëkk bi, barke alxuraan.
Léegi dama bëgg nga tojal ñu lii.
Kii mooy ki nga xamante ni mooy jàmbaar.
Nga ni ma.
Kii moo dugg ci làmb, gars yi naan comédien la. Ñii naan xiiboon la. Ñii naan jàmm gën mbër dëkk fa, mu dëggal boppam. Ñii naan day quinze, ñii naan day nii, ñii naan day naa, mu dëggal boppam, suul tànk yi, ñame jam-jam yi. Daal di peese boppam, tey mooy bëre combat royal.
Mais moom daa dem ba John Waar.
John Waar la dëkk. Delloo leen li ñu moom.
Dëgg la.
Jox leen seen open press, waaw, John Waar bégee.
Mais moom ni mu ñëwee ne xaw na mystique de affaire beeg yooyu.
Maanaam làmb ji, maanaam ci luy bax la. Amul ruq buy sedd.
Lii man damaa tiit de ba ma gisee lii.
Ba yow kii mooy Siteu yalmin bi, borom dëkk bi, xam nga wa tarkindaa bi. Am cees, am dégagement, am su may wax ci moom damay kontaan.
d'habitude yow Tarkindaa nga, kon kii moo tax nga naan tarkindaa.
Kii moo tax ñëpp nekk ay tarkindaa.
Am naa benn tarkindaa sama kër, Fatou.
Gisoo ni moom tamit par rapport ak ñeneen ñi nga mës a nekkal. Gisoo ni moom day am benn changement bu rëy.
Yàlla baax na.
Combat bi moom nëbbu ma ci fi ma far. Laqatuuma. Bu bëree ñu daan ko, bu xeexee ñu duma ko.
Nga ni ma.
Bàkk yonent bi.
Moom Modou Lo tamit daal dina def benn entrée moom tamit.
Def na
Tey dañuy def nii la ñuy def tey, ñaari côté yëpp la ñuy wane. Léegi Modou Lo nag par contre moom gëlëm la daal di indi.
Mu Lo ñun lay toppandoo. Xoolal loolu naa ne gëlëm bu yooy bi, seen gëlëm bu yooy bi. Waa Parcelles su ma leen jàppee.
Mais déedéet, attends, attends, nañu waxante dëgg nag. Je sais que làmb la, y a beaucoup de mystique.
Waaw.
Kii nu am nu mu génnee, kii ñëw génnee gëlëm.
Waaw, mystique la.
Ci open press.
Xam nga Modou Lo day nax gars yi naan du ma mystique.
Mais Modou Lo moom dafa ne woon moom dootul takkati dara.
Loo xam ne incha Allah di kili xee di naxaate ñun waa jàmm ga doon nax. Day mystique, day mystique. Ñun ñii jonwaar lay jógee it xam si te ci géej gi lay jaar.
Ah bon?
Boobu moytul plongeon lay def. Daal di Fël kii bi, daal di fël nuuru vague yi, daal di fëlee ko bi digg arène nationale.
Plongeon, man ma foog day xaaj ji. En tout cas am na benn bàkk bu bees boo xamante ne moom la daal di génnee keroog ca John Waar ci open press bi, moom la daal di teg, ñu seetaan ko ñëwaat.
Cum li jàmm gën la woon.
Léegi loo wax ci bàkk bu bees bi?
Waaw, bàkk bu bees bii la génne. Ak daggal bopp bi.
Maanaam day dagg la tête du roi des arènes.
Waaw, maanaam comme ni mu ko waxoon rek, affaire bi moom su ma ko soxlaa, danga ma koy jox, wala su ma fekkee sa loxo ci ndab li damay dagg sa loxo.
Waaw.
Léegi nag dagg sa loxo nag dafa ndaw, léegi mu indil ko daggal bopp bi. Li jàmm gën la woon, terrain bën bën la fii laa daan defee EPS ndeysaan, sama yaram daw na.
Léegi kon ñu jàll ci Modou Lo moom it.
Modou Lo génne na baax bu bees sax.
Waa ay ca.
Xam baax Modou Lo bi.
Ah.
Eh Baltazar.
Fan sama ko jël nii nag. Fan sama ko jël nii.
Ay waa Télé bi nag état dafa neex Parce que télé bi dafa neex, maanaam ki yor digital bi.
Abdoulaye def lii.
Suñu digital bi Ablaye Parcelle la dëkk. Man jàmm gën laa dëkk.
Tey de damaa dugg ci télé bu harcelé ma di nga teg bàq Modou Lo. Ma ne ko man taxawaayu Suisse laa am.
Dégg nga.
Yëpp laay teg.
Fi mu toll nii man fu ma romb ci télé bi day taal lamp yi di ma wax loo, maanaam moom mu may xaar ay vaar yu bari. Tos doo wax ci combat bi, man ko bu xeexee ñu duma ko, bu bëree ñu daan ko. Xam naa ne moom bu lamb ji jeexee, si te suturaal ma rek. Maanaam lamb ji xalaat ma ci. Xam naa ne yaa ngi ci xalaat jàmm gën a, yaa ngi ci xalaat sa bopp, waaye xalaat ma ci.
Mu double xalaat la.
Ndax Ablaye mi yor na samay vidéo yu bari te bëgguma ko ma vaar.
Depuis démb de ñu ngi koy vidéo.
Te xam naa ni borom jom nga, ci sa jom rek laa sukkandiku ak sa njàmbaar daal di wax li may wax.
En tant que fans supporter, yow yaa def déclaration bi.
Waaw.
Moom it Abdoulaye en tant que fans supporter def na déclaration si Modou Lo.
Wax na ay wax yu
Mais Siteu si boppam def na déclaration. Mais li ci kii mooy séeréer la ko làkk.
Mi waagoon fuuf mooy maa ko mën fuuf.
Ah waa léegi bu ñu mënee tegal déclaration Siteu.
Yàlla min bi.
Affaire bi dañuy dem fii dem fee dem fii.
Koy len nga mi waawon fuuf.
Kaga ma doon.
Fuuf. Mi waawon fuuf.
Mbir mbot ne Modou Lo.
A ɗo ɗo an kilifa le wala nani ko.
Modou Lo a ref mbir maak, a ref roi des arènes.
Mais xaƴa nani yo.
O leye wo waagun.
Mi waawon fuuf.
Ma doonano.
Mi waawon fuuf. Xam naa jommi ngeen.
Bi muy wax xanaa joomi ngeen, accent séeréer bi dafa xaw a génn.
Xanaa joomi ngeen.
Waaw.
Li may làkk nii, xanaa joomi ngeen.
Waaye tamit Modou Lo, ku ko xam xam na ne ci mbirum tontu ay na ci de.
Waaw, loolu nag moom.
Moom de bu la tontoo nga dem ferenkulaay tëdd. Jël sa mbàjj muur.
Loolu moom loo ko ñàkk a ñàkk faral, da ngay xam ni booy bi dafa am saay-saay.
Waaye tontu na ko nag.
Kii.
Tegal lii, tegal tontu bi.
Mais nee leen ko yaa saxle ak gara mooy borom dëkk bi ñëw na. Beneen wax génn na. Ma ni waaw, yalmin borom kër la, mais yaa saxle mooy borom réew mi, te borom réew mi mooy borom kër.
Mi ngi noonu, nee na moom mooy borom réew mi.
Instant yii Yii la ñuy jaay quoi, maa leen gën a dégg arab, maa leen dàq jàng alxuraan. Gisoo di ñu dugal ci biir ay baatu arab, di ñu réeral ay yalmin mooy borom kër gi, yaa saxala agara. Di kii bu fi coroxaanee lu muy wax yaa saxala agara, di garaaw garaaw lu Modou Lo génn ci li nga ne. Dimanche daal dinañ xam kuy yalmin be kuy yaa saxara gi.
Tontu na ko ba mu saf.
Waaw, tontu na ko ba mu saf, waaye nag maanaam instant yi wax ji moo jaratul muy bari.
Waaw.
Dañuy xaar dimanche.
Dimanche rek ñëpp sëgg.
Waaw, ñu bàyyi ñi war a analyser analyser. Dimanche moom foo jaar ma dugg ci kaaru rési TFM bi. Woo yóbbaale samay butéelu gàllaaj yi nga xamante ne dama kaa war a miine ci géew bi.
Damay ragal nga xeex fa ak Abdoulaye.
Maanaam damay déguisé woo TFM, xam nga TFM ñoo yor làmb ji, damay déguisé woo TFM mën a miine samay gàllaaj.
Gannaaw bu ñu paree ci làmb bi, parce que xam naa ne heure bi léegi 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 léegi.
Pimpi du ñëw, Pimpi du ñëw. Phénomène combat bi.
Da nga bëgg ñu teg Pimpi?
Non, yow Pimpi moo yor combat.
Waaw, kon nañ teg Pimpi rek. Man de damaa bëggoon ñu dem ci phishing, waaye nañ dem ci Pimpi rek.
Laal ñu vidéo Pimpi the God.
Nañ dem ci Pimpi.
Pimpi bu.
Ay.
Bi naa ko waxaat. Da ngaa njëkkee si ñii mujjee ma, mais da ngaa waroon njëkkee si man mujjee ñii, kon doo egg si bëri yi, si man rek ngay yem.
Bi sedd wala nu mu demee?
Donc ñu dañoo soxla lu sedd, ñun si tàng lañ juddoo. Xale ma coow la ñu bindoo, looy coow coow ñuy gën a sore, ñun coow mooy suñu gàllaaj, mais duñ tooñ waaw.
Affaire bi sedd.
Bu jinne bëggee Dakar ku yëg daanu. Busuraa bi ngay wax. Baal di wax sax yelmin bi, del wax busuraa bi. Xeer bu ñuul kukk si digg maaro bi. Mu ngi si biir maaro bi, si biir géej gi, bàyyi leen ba ñoom gisal ko seen bopp.
Donc kii mooy Pimpi, Pimpi the Goat ah.
Pimpi the God. Kii mooy borom làmb ji, moom moo attaqué ñi nga xamante ne mooy Sa Touba ba ay pelante ak yëpp di ci judd.
Déet waay.
Kii moo yor coow làmb ji, dëkk jàmm gën, xam naa ni suñu grand la, dañ koy mën a jox respect rek daal koy wax moom. Booy defal nañ ko mooy vidéo kii bi, vidéo bi sax bu yeggoon di ko gis, mooy filtre yooyu noonu nga xamante ne dañ lay jox comme benn joueur Cristiano Ronaldo. Mel ni mooy waxtaan ak yow. Pimpi bi mu jàkkaarloo Cristiano Ronaldo, xam nga lan la ko wax?
Lan la ko wax?
Ah mais Chris, yow ñaanal ñu rek, ñaanal ñu rek ndam ci làmb ji rek, yaa am gën a xam, yàlla bari na sutura. Ma ni kon Pimpi bu ñu ko joxoon Cristiano Ronaldo ne ko Cristiano Ronaldo ngi amul lu muy wax ak moom lu dul ñaanal ñu. Pimpi jéemul duunal dara am moom.
Ah waaw, Pimpi.
Làmb ji rek la focus instant yi.
Jour combat bi na ñëw rek daal di def.
Ba pare li vidéo bi nag mooy rey gars yi. Pimpi boo koy filmé tegal ko musique sax day ñàngal di nappe.
Waaw, noonu la, il faut que muy nappe.
Dafa raglu.
Mais balaa Toch, balaa ñu doon tëj, je tiens à ce que ñu jàllale élément bi mooy vidéo sur le phishing. Parce que dafa ñëwaat. Waaw, phishing ci internet bi dafa ñëwaat, ndax barki démb j'ai reçu plusieurs appels yoo xamante ne ay nit la ñoo dañuy jékki-jékki seen xarit yi di jot ay vidéo de en mode nu et tout ça, te fekk du ñoom, alors que seen Facebook bi la ñu daal di pirater, ñu tuddee ko phishing. Depuis 5 ans on fait l'émission, on en parle, mais comme on dit, la répétition est pédagogique. Ñu bàyyi tuuti Ibrahima mu cofal ñu, ñu ñëw tàggatoo.
Phishing.
Waaw, soxna Mary, ñu ngi leen nuyu bu baax. Phishing nag wala hameçonnage dafa nekk benn technique boo xamante ni frauduleuse bu yenn hackers yi ou bien yenn pirates yi di utiliser pour mën a leurrer li nga xamante ni moom mooy internautes yi. Boo xoolee bu njëkkoon, interdit yu bëree bëree bëri daan nañ leen wax ne leen danañu moytu di cliquer benn lien boo xamante ni dañ leen koy yónnee, parce que lien yi day nekk sous forme de phishing. C'est-à-dire phishing boo ko déggee mooy genre napp lay doon ci anglais, parce que dañuy sànni benn affaire rek, buñ ko sànnee di xool kan mooy njëkk a tàbbi ci piège boobu noonu. Moo tax boo xoolee yàgg nañ wax ne nañuy moytu lien yi nga xamante ne dañ leen koy yónnee ngeen koy cliquer, et que lien yooyu noonu, une fois nit ki su ko cliquer rek, automatiquement waa ji dafay am lépp loo xamante ni dafay xew sa biir téléphone, dina am say toutes tes informations, moo xam bancaire la, moo xam say données personnelles, moo xam say lépp. Et que loolu nag ku ci nekk war na ci bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Fi nga xamante ne nag moom mooy Facebook, foofu la ëppee, parce que yàgg naa wax ni Facebook dañ fay toggee, WhatsApp la ñuy yàqee. Moo tax boo xoolee Facebook dafa bëri ay compte fictif, bëri na ay compte fictif, bëri na compte yoo xamante ni foofu dañ leen fay pirater, parce que tout simplement dafa nekk open source, dafa ubbi.
Voilà, dafa wax lu essentiel, lu important. Nee na Facebook la ñuy toggee, WhatsApp la ñuy yekkee. Donc c'est pour dire que c'est lié. Donc ñu daal di gën a yokk def attention, ne pas cliquer sur n'importe quel lien, def très attention, même bu amee HTTPS bi, nga laajte, prendre la peine de demander. Il faut vraiment se méfier même de se méfier de même loo xamante ne ragaloo ko bopp. Foofu la ñu toll.
Waaw.
C'est ça.
Te du Facebook dong ak WhatsApp.
C'est ça. Non.
Même ba ci Instagram.
Instagram.
Dañ la koy envoyé lien.
Tout le groupe Meta.
Fan yi yëpp damay jot lien bi. Te léegi li ci gën a pire mooy, xam nga, bu njëkk bu fekkee muus nga, boo gisee message bi jugee à l'étranger, nga lire turu nit ki mu nekk tur bu bizarre.
Léegi mail sax lañ lay def.
Da ngay commencé xam ne, mais léegi dañuy yor ay faux compte yoo xamante ni faux compte sénégalais yoo xamante ne di nekk ay turu sénégalais. Xam nga day tax nga gën a ñame compte bu ñu bind Abdoulaye Touré, nga xool gis quelques photos wala affaire yooyu, da ngay gën a ñame pour gën a dugg ci lien bi.
QR yi yooyu yëpp.
Te boo duggee nekk
léegi dañuy bëgg di scanner tout le temps.
Voilà.
Yooyu moom c'est rapide. Tak tak, lien bi dugg.
Ñu use la.
Voilà.
Daal di jël say photo summi la. Envoyé ko ku ne.
Waaw.
Xam nga loolu.
Xanaa Pape Cheikh ma dédié la vidéo kii comme Pastef.
Waaw, xam nga ñun waa Pastef.
Waaw, ñun waa Pastef.
Projet bi 2050.
Waa intelligence artificielle, le futur du Sénégal.
ñun ak yéen ba 2050 incha allah.
Ah.
Ma ne ñun ak yéen ba 2050.
Waaw, ñun ak yéen ba 2050.
2050.
2050 lañ jëm.
Ñun ñooy ñan? Ñun ñooy opposants yi.
Yéenay waa Bougane.
Ñun ñooy waa kan?
Yéenay waa Bougane.
Ah, kon da nga bàyyi Bougane, léegi yaa Pastef.
Anta Babacar, waaw.
Léegi intelligence artificielle bi.
Voilà, man maay waa Pape Djibril Fall.
Yéenay waa Pape Djibril Fall.
Boo waxee lu ma naqar léegi damay jooy.
Astafirullah. Intelligence artificielle bi daf ñu imaginer le futur du Sénégal sous Ousmane Sonko, waa sous Ousmane Sonko ak
2050.
2050 rek incha allah.
Waaw. Suñu mënee tegal vidéo bi en même temps ñu koy daal di commenter waale. Xoolal li waxuma kii de, kii Aïcha la, waaw kay.
I.
Ah.
Nañ ko, mën nañ ko bu soobee Yàlla. Te dinañ ko def incha allah.
Lii lañ naan oser rêver.
Xoola, mën nañ ko te dinañ ko def incha allah.
Mais 2050 Sonko nii la nar a njaabe.
Et confiance en nous.
Ah non.
Mën nañ ko te dinañ ko def incha allah.
On va le faire incha allah. Kon yàlla na nekk rek.
On le peut et on le fera.
On le fera incha allah.
Voilà.
Kon ñu ngi leen di jàng.
Tàggoo leen, bu leen ci teg dara.
Voilà, rendez-vous incha allah, xam naa samedi, mais d'ici là portez-vous bien.
Inch'Allah.
Di ñaanal Yàlla Siteu yalmin bi, yàlla na ko Yàlla may ndam, parce que ñun xajuñu ci gàcce, ñun waa jàmm gën.
Inch'Allah.
Jërëjëf.
Merci.
Merci Toch, merci Pape Cheikh.
Mais kon ñu def ko benn tàggatoo, tour de table. Waaw, tàggatoo, après ñun tamit ñu tàggatoo.
Pape Cheikh, di remercier Lamine. D'ailleurs internautes yi ñu ngi naan ci dans les commentaires que vous vous ressemblez. Xaw ma nag, waaw, nee nañ dañu am ay xaw ma ci
Man ak moom wala moom.
Xamante nañu de ñoom ñaar.
Waaw, xaw ma nag ci aero kii
Ñu ngi jiinante, ñu ngi jiinante ay mbir de.
Tem gars yi naan fi nekk fi naan ay qui se ressemble s'assemble yooyu.
Ñoom daal Xam naa looloo tax ñu gën a
Xamante nañu de.
Tem gars yi jëm fee nekk naan ay qui se ressemble s'assemble.
Vous connaissez,
Da nga koy bañ, da nga koy bañ.
Te kii Ah.
Xam nga looloo tax.
Da nga koy bañ.
Non, s'assemble bi moom.
Napp na la de, da nga koy bañ di dëgër na de.
Da nga koy bañ.
Donc mi ngi noonu, di leen remercier et puis di le souhaiter bonne chance pour l'événement de demain.
Merci beaucoup.
Inchallah. Rendez-vous pris lundi. Ci beneen émission lu xew ci biir internet bi.
Merci, Diouf.
Suñu prochain invité.
Inch'Allah, oui.
Invité de luxe.
Il sera qui?
Invité de taille.
Il sera qui?
Le plus grand.
Il sera qui?
Le plus wonderful.
Il sera qui?
On va inviter quelqu'un dans notre émission lu xew ci biir internet.
Il sera qui?
Ah oui, c'est une star.
Il sera qui?
Intercontinentale.
Il sera qui?
International.
Il sera qui?
Monsieur Alaaji.
Alaaji.
Baye.
Alaaji Papa Cheikh.
Cheikh Diallo.
Mais jërëjëf Diouf. Ñu ngi lay gërëm bu baax, jërëjëf Tos. Maire yëmbal yee naan Tos. Jërëjëf Tos. Donc on vous retrouve lundi pour li xew biir internet.
Inch'Allah.
Ñun tam on va en profiter tàggatoo ak.